Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Par benn. Waa gars yi, yéen dama bëgg ngeen wax ma ay témoignage ci Mbaye. Voilà, waaw, bul wax nag. Waaw si, waaw, mais gars yi ñoo waxagoo sax di si si si.
Waaw, boobu baax mu leer.
Waaw, yow xanaa yow doo bawol bawol de. Waaw, yow kay gars yi yow booy naka mu.
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant bu baax a baax. Yow booy Medina nga quoi.
Waaw.
Ah.
Sama waay la.
Sa waay la.
Sama grand la quoi, mais maay champion bu mag bi de.
Yow.
Moom champion la, mais maay champion.
Yow da nga mun bëri yow.
Man.
Waaw.
Waaw, laaj.
Dafa am combat.
Xanaa waxoon mu
Ah, da ngeen def combat fii nii quoi.
Dañu def combat bu ñuy préparé.
Ok.
Moo ñu koy tëggal nii.
Ok.
Caaxaanuñ de.
Mais yow booy Medina nga may niru quoi, da ngay saf Gris Bordeaux yow. Da ngay saf Gris Bordeaux.
Waaw, moo tax kii Bawol Bawol la. Kii moom Bawol Bawol.
Bawol Bawol la.
Te damay loolu la may wax chaque jour, nee na ma Bawol Bawol yi ñoo daax bëri fii kërën kërën. Te ñu koy préparé nag. Waaw, mais loolu moo tax juga suñu grand bi la ñuy wax quoi.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, grand bu baax la, bu cool la. Am benn problème.
Ok.
Te ñëw souvent fii ñu di ma conseiller si lu bëri.
Ok.
Ñëw toog ni pourtant loolu mënoon na ñàkk.
Ok, dëgg la.
Mënoon na ne booy bi. Booy mais dinaa la wàllu affaire mais calculé wu dañu toog.
Ok.
Fekk ma ba sa mën nekk toog ma toog.
Ok.
May conseiller di ma wax di.
Ndeysaan.
Boo defee nii yow war nga mën a am doole nii, affaire yooyu.
Yow doole ci lan?
Ah.
Doole wala da ngay bëri?
Non, bëree ma sax. Genre bu ma xoolee bu ma xoolee xam nga moom ku la wax sànq rek dafa bëgg a bëri, xam nga.
Waaw, mais doole la. Ah.
Mais bu gisee kenn ko xam ne nii mooy loolu. Waaw, loolu may wax souvent ne boo entraîné mën nga am doole, affaire yooyu noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Souvent Loolu après.
Dëgg la. Bismillah.
Moo tax wax dëgg Yàlla. Lu ma si wax du gudd quoi, mais mën naa la confirmer ne grand bu baax la. Benn problème, mënoon na toog. Mais waaye man maay mbar, maay champion. Affaire yooyu noonu mënoon kii. Mais loolu yëpp teewul ko fenn, dafa jàpp ne nu mu tollee noonu ñu tollee ñun ñëpp. Ñëw nii xeebu fi kenn. Xeebu fi kenn, ñun ñëpp dañu yemale benn place. Te bu toogee fii ak ñi waxtaan, suba mu ngi fii. Ginnaaw suba mu ngi fii.
Ok.
Affaire yooyu noonu.
Lu am solo la, lu am solo ngay wax ni.
Grand bu cool la wax.
Lu am solo la, mais kontaan naa te yow noo tudd yow?
Man Sanor laa tudd, Sanor Gaye.
Sanor Gueye. Ok, mais waa ji mu ngi lay napp de.
Gay waalo waalo la.
Kii xaaral ma jàpp ko, xaaral ma jàpp ko.
Noo koy daane tekkum biir tekkum biti caxabal.
Xaaral ma jàpp ko beneen jour dina invité ma. Yaa ngi may wax chaque jour. Pour moom instant yi man fii dara nekk fii quoi.
Non, te yaa ngi moom sax.
Mais bàyyi ko rek. Gisoo da ngay toog ni nga gis.
Yaa ngi moom. Mais copain, yow maa ngi lay ziar, yow tur bi naka la?
Waaw, man Thier laa tudd, Thier.
Thier, yow foo dëkk yow?
Man bon, Bawol Bawol laa nag.
Waaw, mais ban dëkk ci Bawol?
Région de Diourbel.
Waaw, mais saa yi ba léegi waxoo ma foo dëkk ci Bawol.
Région de Diourbel laa dëkk quoi, commune bu ne Ndondol.
Waaw, loolu laa bëgg a dégg, Ndondol.
Waaw.
Yow mbokk Babacar Leewtoo nga di ay ab yaay yooyu noonu.
Sorante ak yaay, man Mbomboy laa dëkk.
Ku bëgg a làmb nga.
Commune quoi, waaw.
Ban année nga commencé seetaan làmb?
Bon, yàgg na de. Seetaan ay 2000 ah.
2000.
Waaw, ci laa tàmbalee.
Ban mbapat nga njëkk a seetaan?
Fii ah. Seetaan benn mbapat stade Assane Diouf. Mbapat boobu Balla Gaye ay Tapha Tine.
Balla Gaye ak Tapha Tine ak yooyu noonu.
Mbapat boobu laa njëkk a seetaan.
Dëgg la, am na solo, am na solo. Yow Grand Mbaye xam nga ko bu baax.
Xam naa ko.
Ban combat moo la gën a neex ci combat yi?
Bon, combat ak Baye Mandione.
Lu tax?
Combat bu neex la parce que combat boobu ñëpp dañ noonu Baye Mandione bu ko jàppee rek day rey ba kii quoi, comme ni mu ko waxee woon ci signature contrat bi. Affaire yooyu. Wax affaire bi ampleur, affaire yooyu. Gars yi xaw a tiit, supporters yi. Gis nañ Baye Mandione mu big affaire yooyu quoi. Yooyu day tiital supporter affaire
Waaw, nga làqatu xaw a jooy nii ne sama waa ji nii, xam nga. Sama waay tey ñu rey ko de. Bàyyi bu yoon bu mu jooyee noonu ah.
Baye Mandione bu mu jooyee, xam nga, pour ñoom daal muy loolu quoi.
Dëgg la.
Tiitoon nañ quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Finalement gis nga ni combat bi mujjee, affaire yooyu quoi.
Dëgg la, am na solo.
Mu nekk grand bu am jom.
Kontaan kontaan ci yow.
Moo tax nag gars yi ñu ñaan Yàlla nag promoteur yi jéem a def différence.
Yow ban combat ngeen koy jox fu mu toll nii yéen?
Bon, heure yi nii moom, comme lu ma doon dégg sànq muy wax rek, booy ndaw yi nekk si kaw nii.
Yéen bëggoo leen revanche ak Baye Mandione?
Non si, mais mënu ko ñëw song directement ni ak temps mu toog fii temps boobu yëpp. Foo mu song booy yi nii, gars yi am ku booy bu mu si daan.
Mais booy nag, booy duñu ay booyu kenn de, booy ñoom dañu ay ci paa yi de.
Waaw, mais si, mais moom tamit Toogul di la seetaan.
Ok.
Ku la mag ëpp la salaire. Loolu mu ngi fi tamit, du joué la.
Ah waaw, baax na, dina leer. Baax na.
Parce que Booy itam mënuñu am xam-xam ba dépassé ko.
Dëgg la, am na solo, am na solo.
Lu leer, booy xam nañ loolu, booy sax xam nañ loolu.
Kontaan naa ci yow.
Dañ koy wax moom.
Mais ma dem sama waa ji. Mais ah, yow tur bi naka la? Jibi Ndong. Yow moom séeréer nga moom. Séeréer fan nga? Fissel Mbadane. Yow moom bokk ak Bawol Bawol yi de wala? Ah, sa mbokk lañ. Sorry, Fissel Mbadane fu mu nekk moom? Waaw.
Boo passé Mbour. Passé Thiadiaye.
Waaw.
À gauche. Waaw.
Ci ndox bi la quoi.
Waaw.
Ok, yow xam nga làmb bu baax a baax.
Baax a baax, waaw.
Grand Mbaye, lan nga xam ci moom?
Grand Mbaye moom grand bu baax la, waaw. Bu baax la de moom. Waaw, félicité rek.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm.
Waaw.
Ah, di ko félicité bu baax a baax. Ndax affaire bi moom, xam nga.
Waaw. Waaw.
Affaire bu nice la.
Waaw.
Grand bu baax la.
Waaw.
Ah, di ko ñaanal rek mu amaat combat.
Waaw.
Gars yi jàpp ci.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, mais yow kan ban mbër moo dàq bëri ci làmb ji? Yow ma laaj la ko bu yow Fissel Mbadane, parce que yow war nga seetaan gars yi ñàng yi, ay ñoom ordinateur, mbëru xam nga mbëru ndox beeg yooyu yëpp seetaan nga leen.
Waaw.
Ku dàq bëri ci làmb ji?
Waaw, Modou Lo de moom mën a bëri la de.
Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Modou Lo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw. Moo dàq bëri ci làmb ji, waaw.
Lu tax nga ne Modou Lo moo dàq bëri ci làmb ji? Loxo yi la, tànk yi la, lépp la?
Non, dama ko yàgg a seetaan. Ko topp mbapat ba fu mu toll nii. Waaw, ndax boo xoolee mbapatu fi nekkoon fii Assane Diouf. Stade Assane Diouf. Foofu laa ko toppee.
Dégg naa lu ne def na ko ci mbapat.
Waaw, surtout boobu moom. Waaw, bu jëloon mbapat boobu tey lañ tegoon foofu. Waaw, mbapat boobu moo ko jëloon.
Dëgg la.
Boobu laa ko njëkk a seetaan. Waaw. Gis naa ci moom ay qualité yu bëri. Waaw, vraiment gis naa ci moom ay qualité yu bëri. Waaw, xam naa daal ku mën a bëri la.
Ku mën a bëri la Modou Lo, bëri bu sew, bëri saay-saay beeg yëpp ngi ci moom, mbër la.
Waaw, champion la de, waaw.
Dégg nga gars yi supporter Modou Lo yi kontaan nañ, nee nañ Modou rek.
Mais Grand Mbaye nag daa war a am combat.
Grand Mbaye
waaw, digganteem ak Oussa Pouye moom bëgg naa ko.
Ah waaw, loolu de dekkil cosaan la moom. Loolu moom leeral la moom. Waa Thiaroye yi.
Gars yi bis ko, waaw.
Ba ah gars yi, lu ngeen wax ci Issa Pouye ak Mbaye Diouf?
Dama leen sonal.
Ah, waa Thiaroye yi.
Dama leen sonal lool sax.
Eh gars yi, Issa Pouye Mbaye Diouf wala boog Mbaye Diouf Baye Mandione na ci benn leer. Mais am na solo, am na solo, kontaan nañ ci yéen tamit vraiment ci dalal bi ñu ñëw seet si leen, vraiment ngeen yaatal ñu ba heure bi minuit 44. Waaw, di leen ñëw ci yow Mbaye léegi balaa ngay tàggatoo sax dinaa la jox kenn tamit nga wax ak dernière personne balaa ngay tàggatoo. Ah gars yi, ñu ngi maa ngi kontaan ci yéen ñëpp parce que dalal ngeen ñu vraiment, ñëw jox ñu boisson yu sedd. Ah.
Bon, yow li ngay def nii danoo neex quoi.
Waaw.
Bu ñu demoon fajar itam. Ñun dañ ci am fierté quoi.
Waaw, dëgg la.
Vraiment, parce que ni ñuy dund làmb nanu.
Dëgg la.
Affaire aussi nga ñëw dalal suñu grand. Kon gëm naa ne bu ñu demee fekk fajar sax loolu amul problème quoi.
Macha Allah, macha Allah, kontaan ci yow.
Wallaay yaa ngi def nice.
Waaw, kontaan ci yow, kontaan ci yow.
Ay affaire yow mel nii nga koy defal mbër yi nii. Wax dëgg yàlla cool la billaay.
Dëgg la, mais gars yi sànq ba léegi Mbaye am na lu ñu may laaj ci commentaire yi, nee nañ pronostic bi nga am ci Modou Lo Ama Baldé, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat Modou Lo Ama Baldé nekk na combat boo xam ne dañu yàgg soxla wante. Muy Pikine Guédiawaye, non Parcelles. Nekk combat boo xamante ni nit ñi dañ ko soxla. Muy diggante Ama ak Modou Lo, magante wuñu ñoom ñaar. Parce que bëri nañu mbapat. Mu nekk combat boo xamante ni man xam naa Ama. Parce que Ama mbapatam ñu bëri mosuñu koo seetaan. Te ñu ngi koy supporté. Man nag dama ko arbitré mbapat.
Ama Baldé.
Waaw, dama ko arbitré teeroo cosaan. Mu bëre fa bëri yu am talent. Daan fa jël bu rëy. Ma ñëw Dakar fii ne leen benn booy bu ñuy wax Caatu Fallaay. Di ngeen ko dégg de. Ñu naan ma yow da nga miin koo kii rek def ko mbër. Ma ne leen non. Kii mbër waa dara. Di ko tooñ ñi naa ko booy jox ma butéel bi sax, am butéel bu ñu doon tuuroon ni laa xam ne kii dina nekk mbër waada. Modou Lo nag ñëpp xam nañ ne dafa mën a bëre sax, boo koy wax daanaka sax da ngay yàq wax. Parce que da koo dégg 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 boo doyal. Dafa mën a bëre.
Xarañ boobu ñuy wax ci moom.
Non, dafa xereñ, dafa mën a bëre. Dama ko seetaan mbapat moom tamit. Église seetaan naa ko fa.
Terrain église.
Waaw, seetaan ko fii Assane Diouf. Dafa mën a bëre trop. Lool sax. Fonk bés trop tamit. Tamit bés du ko dépassé. Koy jaral.
Modou Lo lu mu war a def pour daan Ama Baldé?
Waaw, Modou Lo mook Ama Baldé.
Faw mu bari doole ci combat bi, bañ a oyof. Faw mu bañ a oyof ci combat
Mais Modou Lo, est-ce que mus na ñàkk doole? Modou Lo, est-ce que lu muy entraîner am na mbër bu koy entraîner Sénégal?
Waaw, man moom personnellement.
Waaw.
Man xam naa ne li muy teg boppam yéeme na trop ci entraînement. Waaw.
Waaw.
Te fekkee ni dañ lay wax ngay weddi. Boo nekkoon fi nga xamante ni fa lay entraîné, nga toog di ko seetaan, parce que man mosuma koo seetaan sax. Mais ñi nga xamante ni ñoo ko xam, ay mbër.
Man seetaan naa ko entraînement.
Dañu ne man dañ ma ne Pape Sène, Modou Lo dafa jël Gris Bordeaux. Mu ñëw premier combat bi. Pape Sène ne ma mbay, ma ne ah, fekk Pape Sène daf ko fekk Olympique Club. Daan Modou Lo. Ma ne ko ah, mu ne ma Gris Bordeaux du daan Modou Lo. Ma ne ko déet waay.
Benn question boo paree te damay foofu laay toog posé question fi booy bi toog noonu.
Waaw, baax na.
Man su ma li may xalaat. Booy yi brain nañu ko.
Waaw, d'accord.
Am na ñu lay xaar, waaw.
Yaa ngi dégg. Bi mu demee noonu, Issa, Pape Sène ñëw ci man. Ne ma mbay, dama dem Modou Lo di entraîner. Mais maa la waatal ne la Gris Bordeaux
Laa la gis nag. Moo tax mu ñëw nii.
Maa nga mën a waatal ne la Gris Bordeaux du daan Modou Lo. Te Pape Sène dama ko xam, du waxantu. Mu ne ma li Modou Lo di entraîner, Gris du ko entraîner.
Feeñ nga kii feeñ na.
Ndax dégg nga ma?
Kii feeñ na tamit.
Ma xam ne kon kii day entraîner. Ñeneen tamit wax ma ko. Tamit ma koy gis muy entraîner, te ma xam ne entraînement yi muy def, ku nekkul doo ko def.
champion Am na solo.
Ci laa ne xam na ci laa ne Modou Lo mii dafa mën a, dafa ñeme entraînement. Te dafa mën a bëre.
Mais léegi kon looy wax ni Modou Lo doole bu bari mooy tax mu daan Ama, doole boobu est-ce que amu ko ba pare?
Parce que ki muy bëreel la.
Wala masse nga bëgg a wax, volume nga bëgg a wax?
Waaw.
Modou Lo soxla muy indi yow ni nga doon mel.
Non.
Doole bi sec bi.
Non, non.
Lu mu war a indi?
Comme ni mu meloon contre Bombardier.
Ah, masse bu mu yoroon contre Bombardier, masse boobu la war a andi contre Ama Baldé.
Parce que Ama dafa nekk mbër boo xamante ne mbër bu naqaree téye la. Parce que day dox te dafa ñime.
Si.
Mais est-ce que tam du xaru ci Ama Baldé, Ama Baldé daw songu Modou Lo ci tànk?
Lu ne mën na cee am. Ama mun na ko song, mun na ko dëbb col aj ko, ñu jargandal lu ñoom ñaar bëre feeñ. Ku tamit mën na fa am. Waaw. Parce que Modou day bu wàccee, bu toogee ci baaw añ day xeex, bu toogee ci sées day xeex, bu nekkee ci échelle day xeex. Loolu nag xam naa question yu naqaree
xam Modou moom noonu mu doon tudd.
Xam nga lu tax moo loolu? Moo buy raam day xeex.
La neexee ma dindi laa.
Bu toogee ci tànk yi normal, bu toogee ci tànk yi normal, ci wàcc suuf normal day xeex. Bu toogee ci sées bi day xeex, muy trois temps da ciy xeex.
Ok, te Ama moom lu muy def?
Waaw, Ama dafa ñime. Mais loxoom diis na tamit. Mais xëy na Modou moo ko gën a gaaw loxo. Mais Ama loxo bu diis la yor.
Dëgg la. Ama ke bu da nga koy digal xeex ca làmb jooju wala bëri nga koy digal?
Waaw, Ama mook Modou daal xam naa ne ci gàttal, saa yu arbitre génnee seen diggante, combat bi du yàgg. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Modou yooyu mu doon maye yenn mbër yi di leen may wet yooyu du ko may.
Ama du ko may loolu. Ama
Bu ko may Ama xaru lay doon de wala?
Waaw, Ama xale la de. Ama xale la te dafa mën a bëri. Te dafa bëgg a daan Modou. Daan ko dong la bëgg. Te it am na gëm-gëm bi tamit.
Dëgg la, am na solo. Diouf London ñu ngi ñëw jël léegi, mais gars yi am nañ beneen cas fii, beneen cas. Waaw, cas ngaa ngi moo ñëw léegi léegi. Waaw. Yow nga ne lan nga am loo war a wax ci mbay?
Waaw, mbay moom wax dëgg yàlla ba mu dëkkee léegi.
Waaw.
Presque 7 ans la, 6 ans au minimum. Mais gis naa ni maanaam forme bi mu yor tey ak bi mu yor bërki démb ak tey du benn. Ndax xam nga la moo tax?
Waaw.
Maanaam boo xoolee lépp loo gis, maanaam c'est psychologique.
Waaw.
Maanaam tamit c'est physique.
Waaw.
Maanaam forme bi mu yor nii, peut-être mën nañ nit ñu bëri mën nañ jàpp ni forme mbër la. Mais man sama gis-gis, forme bi mu yoroon démb ak bërki démb moo gën a jekk.
Waaw.
Moo gën a jekk. Li may wax ak nag aduna laay waxal de.
Dëgg la.
Forme bi mu yoroon démb ak bërki démb moo gën a jekk.
Mais loolu c'est normal, nit ki booy dem di avancer sa forme mënul mel ni mu meloon.
Si, mais mu boo xoolee Modou, démb ak bërki démb ba léegi même forme bi, 15 %, 10 % mooy yokk.
Seetlu li ma la wax rek.
Ok.
Mais munoo yokk maanaam jóge si 10%, jóge si quatre ñëw si 95%, mënul nekk.
C'est trop technique ce que tu es en train de dire.
Xam nga lu moo waral loolu Maanaam si surtout maanaam si côté collectif.
Tu es trop technique.
Maanaam et psychologique aussi. Parce que del déglu maanaam ñi nga nekkal. Du question de yow yaay maanaam yow yaay écurie de file. Tu dois gérer les choses telles qu'ils sont.
Ok.
Non, déedéet. Parce que yow di nga am benn xel boo xam ne peut-être yaa ngi comprendre. Tu peux me sacrifier. Wala gérer ma benn côté boo xam ne maanaam c'est positif. Kii tamit gérer ma la même chose, kii tamit gérer ma la même chose.
Mais xanaa yow psychologue nga?
Non, du ma psychologue de, mais damaa jàng nag.
Ah non, c'est le haut niveau actuellement.
Damaa jàng nag.
C'est le haut niveau, c'est le haut niveau.
Damaa jàng nag. Maa ngi nuyu tamit benn yaay booy tamit, bu fekkee ni dégg na ma, Maba Kébé la tudd. Waaw, dama ko bëgg a def soxna quoi, maa ngi koy ziar tamit, bu fekkee nit ñi dégg na ma, àdduna dégg na ma.
Terminé goo ci.
Waaw.
Non, waaw, mais bàyyi mun day waxaale soxna. Moom nga bëgg a takk def ko soxna.
Waaw, def ko soxna, waaw, xam nga moom laa bëgg a nuyu.
Waaw, mais yow kay, mais yaa ngi wax ak moom, foo toll ak moom?
Waaw, ñu ngi si benn dimension boo xam peut-être dimension haut et bas la quoi, mais ça dépend que de Dieu, parce que on parle, Dieu dispose. Léegi nanu concernant wàllum waa ji ak Modou Lo, bi ñu comparé boobu noonu, parce que dafa Modou Lo wax boppam, wax Ama Baldé.
Waaw.
Parce que boo seetee Ama Baldé, forme boobu mu yor noonu, forme boobu c'est naturel. Parce que Ama Baldé, booy seet, il est de 89 jusqu'à 92, ni ñu ko comparé.
Waaw.
Taille boobu noonu booy seet, c'est maanaam naturel. Bokkul ak moom mi nga xam ne maanaam dépassé na 89 jëm maanaam 87, 86 jëm kaw.
Ok.
C'est pas la même chose. Parce que moom bu fekkee moom la maanaam day cherché waat maanaam doole. Maanaam jaayante waat bu bëri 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 maanaam pour am maanaam physique bi.
Mais Ama Baldé Modou Lo la ñu wax, Ama Baldé Modou Lo.
Ama Baldé Modou Lo, loolu noonu man suñ ko jugé maanaam ci li nit ñi di wax. Par rapport ak man li may wax, damay jugé si nit ñi di wax, après ñëw si li may wax. Nit ñi wax nee na peut-être Ama Baldé moo mën Modou Lo. Mais tey Modou Lo liggéey na maanaam loo xam ne man sama gis-gis. Maanaam tey jii nii même bu fekkee Ama Baldé mën na ko. Mais la situation va être critique. Parce que Ama Baldé saa yu jàkkaarloo Modou Lo di nga xam ne kii liggéey na quoi. Moom mii nii xam na ne Ama Modou Lo toogul.
Ah, mais situation bi li muy critiquer foofu maanaam kenn du xam kuy daan daal.
Maanaam du ni kenn du xam fi kuy daan. Xam nga lu waral loolu noonu?
Waaw.
Parce que à chaque fois ça dépend des formes des gens. Te yow soo ma xoolee ma xool la. Su ma la ëppee volume sax. Mais tu as un esthétique physiquement. Su ma la xool dinaa xam ne sa waay kii moom mën. Loolu day am.
Ok.
Loolu day am.
Ok.
Soo xam ne kii su ma dalanteeg moom, dëgg la maa ko ëpp volume de. Mais suñu dalanteeg man ak moom xam naa kii moom mën quoi.
Ok.
Loolu day am, mooy lay wax doole biir.
Ok, doole
Loolu lay wax doole bi moo tax booy seet Modou Lo combat bi yu bëri moom Balla Gaye ak ñeneen ñeneen. Da ngay gis maanaam kii il a un volume qui est plus énorme que Modou Lo. Mais quand il fait le coup, tu sens que carrément que Modou Lo li yëngalu ko. Yow c'est loolu noonu.
Non, c'est le haut niveau.
Gris Bordeaux contre Lac de Guiers.
Yow da nga xam làmb yow.
Balla Gaye.
Da nga xam làmb. Ma ne ndax yow da nga xam làmb?
Waaw.
Waaw.
Parce que mu yëngu lu bëri quoi.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mais àdduna may dégg.
Waaw, ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw.
Même club waa Cambérène ñu ngi lay seetaan.
Waaw, kon ñu ngi ziar bu baax, di béggewaat Mbaye Diouf, mais Mbaye Diouf war naa wax ci moom nag. Waaw, may ma deux benn 2 minutes ma wax ci moom. Moom mbër la.
Aja.
Champion la. Te ku baax la. Maa ngi moom ñoo dëkk benn kër. Ñoo bokk benn koñ. Ku baax la te champion la, te man xam naa ne man tey jii au maanaam promoteur yi bu ñu ñëwee dina am lamb bi ñu bëgg ci moom, mais bu fekkee ne première promotion la wala deuxième promotion. Maanaam première lamb la wala deuxième. Mais dina am.
Loolu en terme làmb ñu ngi koy premier combat wala deuxième combat.
Yow xam nga bu baax.
Si.
Ay intellectuel nga. Yaa ngi comprendre. Mais mbër la. Li lenn kese man laa koy wax. Liggéeyaatal. Waaw, liggéeyaat bi kese la, maanaam forme bi ma gis ci moom ak démb ak bërki démb. Am na tuuti différence, mais différence bi bëriwul. Parce que tey jii nii bu ñu ko joxee tey jii nii, yaa ngi comprendre, benn Paul Maurice. Ñoom ñaar tey jii nii làmb boole.
Mais xanaa da nga dégg sànq ñuy wax Paul Maurice.
Ñoom moom Paul, non, dégguma ko. Man fii laa dégg ngeen di dégg, fii laa dégg.
Non, mais ça yow Yow làmb longa.
Alxuraanu karim.
Yow làmb longa de.
Moo Paul Maurice. Tey jii làmb boole na leen.
Keba Kanté loolu la fi wax sànq.
Dafa am ku ko fi wax sànq.
Paul Maurice, ñoom ñaar fii la Iba Mar. Champion Aziz Ndiaye. Waaw, yeneen gars yi, Paul Maurice moom Mbaye Diouf, làmb boole na leen.
Yow làmb longa yow. Kenn du yow.
Waaw.
Mais kontaan nañ ci yow trop.
Làmb boole na leen, ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp.
Kontaan ci yow trop. Kontaan ci yow trop.
Yàlla yàlla Moo motal lépp.
Amin, amin. Aca ñu jox Mbaye Diouf kon mu tàggatoo. Waaw, mais Mbaye Diouf.
Sama Thomas la.
Mais toj nga fi grand, toj nga fi ah. Toj nga fi, toj nga fi. Waaw, ñu ngi kontaan, ñëpp ngi bëggee. Ñëpp ngi Ñëpp ngi bëggee.
Li nga wax yëpp dafa jaar yoon. Non, waa tamit. Dañoo yàgg a déglu nit. Xam nga, war na Yàlla, li nga wax yëpp nii la.
Oui, dégg la.
Non, toj nga fi, ñëpp ngi bëggee instant yi. Ñëpp ngi bëggee, gars yi yëpp ci commentaire yi ñu ngi ne waa ji ku xam làmb la. Am na solo, mais dafa am kenn ku may seet, Dioufy London, mënu ma ko bañ a dugal. Mame Goor. Waaw, moom laa an seet, moom laa an seet.
Gis nga ko.
Moom laa an seet, waaw, aca bismillah. Mais ginnaaw fàttali ma tur bi yow nga ni.
Waaw, Babacar Mbaye la.
Babacar Mbaye, naanaan nga yow. Waaw, yow da nga warul Instagram yow ñuy waxtaan.
Waaw.
Diouf London.
Waaw, mais.
Waaw, ci loo nekk?
Naka mu gaañ?
Mais guddee yéex ngaa dugg ah.
Non, xam nga rek yaa ma gën a xam quoi.
Mais sawaay li nga am ci moom nag kenn musu koo am ci moom. Waa ji musul dugg ba wane kanam gi.
Ah.
Dafa mus di làqatu. Xam nga teyu ko sax tey, xol bi big ba mu wane kanam gi te teyu ko. Musul wane kanam gi mais tey teyu ko.
Ba pare buy wax ak man xam ne dina wane kanam. Mais ci loo nekk?
Waaye lépp jàmm baay, barke Yàlla ñu Baax yi la.
Ci loo yëngu? Naka foofu? Lépp jàmm.
Waaye nice, naka mu
Xoolal gars yi nii ci Internet bi di wax ay Mbaye Diouf Batika, ñoom itam nañ bàyyi lu ñuy wax.
Mais nam naa la lool.
Batika moom signature contrat ak moom musiba la.
Non, Batika duñu kii sax, duñu kii sax.
Non, du ngeen bëre.
Ay xarit lañ.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Mais Diouf, yow bëgg naa nga wax ma ay quelques anecdotes ci Mbaye Diouf ah.
Ah, sa waay kay bay ko.
Eh, waxal li nga bëgg a wax.
Non, moom nag day rey rek.
Ah, lan nga bëgg ma wax ko nga ne lan nga.
Ay anecdote rek, nettali ma ay mbir ci Mbaye Diouf.
Ah.
Non, bàyyil ñu wax ci lamb rek.
Waaw, wax ci làmb, mais yow Mbaye Diouf fu mu toll nii sa xalaat kan la war a bëril?
Non, Mbaye moom xam na ñi mu war a bëreel quoi, moom moo xam na fi mu
Waxal ci Ali Këlëj ji, waxal.
Nit ki moom kenn ku ne yaa xam nooy tëje sa bopp ji nax quoi. Mais ku ne xam na loo atam quoi. Léegi oy ma.
Waaw.
Ci kii dalu laa bëgg a tontu, dalu.
Waaye lu wax ngay tudd dalu rek di ree.
Nee ko.
Waaw.
Xam naa mu ngi may dégg moom soo waxee fa mu teg mu yenn rek. Est-ce que moom na xam ne comme li Mbaye Diouf wax rek ci Gris 2. Yàlla xam na ne Gris 2 champion la, ñàkk préparation bu baax rek moo ko ñàkkloo, mais daloo la gën a xam ne. Yow Gris 2 rek bi mu taxawee, yow boos ku la doon tegloo sa boo yoroon 10 millions di ko teg, ñeme woo teg ci rek.
Ah.
Jamono boobu fi Gris 2 tollu kenn mësu koo daan ci lamb. Ku man de su ma doon teg xaalis 10 millions du ci Gris 2 ñeme naa ko cee teg.
Ak man mii de.
Kon nag dalu nay wax lam quoi, nay wax sport xam nga.
Dëgg la.
Bu
Yow de dallu de xaritam nga, mais est-ce que du ngeen xulloo yaa ko fi dugg de seedal ko ay wax yoo xamante ne seedal ko mun bëreem ba mu ne kii sama xarit la xaw ma nag lan.
Man soxoruma quoi. Dalu ndaanaan la.
Yaa ngi mu Maam Góor Diouf andi ko mu demee nu mu demee.
Déggoo lu ma la wax. Dalu kenn laam-laamew ak champion ci mbapat laa la wax de, ci mbapat.
Waaw.
Waaw, mais nag na xam ne Reug Reug fi mu koy wax ay tafaatin Reug Reug egseegul foofu. Reug Reug fii mu nekk nii.
Ah oui.
Reug Reug da ngay wax ay Sa Thiès, ay Garga, ay Moussa Ndoye, ay Modou Anta, xam nga. Ci foofu la toll.
Ay guy gi, ay guy gi ñooñu.
Guy gi sax moom lay neex mu jël Reug Reug.
Waaw.
Guy gi buy jël Reug Reug, guy gi lay neex mu jël ko.
Toldo maa ngi ñëw, Toldo maa ngi ñëw.
Sa Thiès. Sa Thiès lay neex mu jël Reug Reug.
Waaw.
Sa Thiès lay dépendre bu ko neexee.
Mais lu ma ci jaaxal, yaa ngi tudd ay adversaire Reug Reug, Mbaye Diouf miy toog nangoo tudd ay adversaire am, wala nga bëgg génne Mbaye Diouf làmb ji?
Non, Mbaye gënut lamb ji, mais Mbaye gënut lamb ji, Mbaye gënut lamb ji.
Mbaye Diouf Baye Mandione loo ci wax?
Yow da nga ma bëgg a jël ci suuf, am na loo ma bëgg a wax mais da nga ma bëgg a wax ci suuf, man xam naa.
Mbaye Diouf Baye Mandione loo ci wax?
Non, jox ko Paul Maurice moo tax.
Paul Maurice, Mbaye Diouf Paul Maurice.
Général nga koy jox.
Mbaye Diouf Paul Maurice.
Non, Mbaye Diouf papi général, boo leen di ubban stade bi di nga gis bëre bu rëy de boss.
Mbaye Diouf papi général wala Mbaye Diouf Paul Maurice ah.
Non, mook papi sa dax parce que papis day bëre, Mbaye day bëre.
Am na solo, am na solo. Booy Bawol, booy Bawol, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Bawol Bawol bi dikk na itam, mu ngi nuyu mbokk Bawol Bawolam yi.
Booy Bawol, booy Bawol, maa ngi koy siyaar. Xam naa fàtte na ma léegi, mais bu ma gisee dina ma xame.
Mais Diouf yi, kontaan naa trop trop ci yow de. Ah, kontaan naa.
Booy Bawol moom, lim li ma la waxoon rek, man am naa def maa am lu ma naqari quoi, parce que lam ji mu bëgg a bàyyi nii itam, booy Bawol ci xaaju carrière am la nekk, eggagul sax ci xaaj bi.
Booy Bawol bàyyiwul làmb de, mu ngi fi de.
Yàlla xam na ne booy Bawol xaaju lamb ji sax, xaaju carrière am sax defagu ko ci arène.
Ni nga duggee tey, ni nga duggee tey, ni nga duggee neexuma de, ni nga duggee.
Ah, mais
Ah, xam nga fi may waxee. Ah.
Bës.
Waaw.
Laajal ma ko lan lay kaas noonu moom.
Ah, yéen ñaar dama seen diggante la de.
Ni nga duggee tey.
Ah.
Moo ma neexut.
Lan moo xewati noonu?
Nan la tàmmoon di duggee?
Ah non, da nga doon dugg mu neex nga animé wax.
Mais parfois
Mais dama dañ la ne waxal nga bañ.
Non, xam nga rek sama grand nga quoi, dem dama la rus jox la cër am
Ah.
Xanaa xamoo ne laajal boos, mosuma dugg ci kii wane sama kanam, tey la mosa am ndax yow.
Waaw.
Barke Serigne Bamba, am na fu ma la teg, man sama xol dafa sedd quoi bu ma jàkkaarloog yow nii, xam nga.
Waaw.
Ak cër bi ma la jox nii rek, loolu moo tax, mais mosuma internet yi du ma ci dugg, du ma ci wane sax sama bopp, billaahi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yow rek a tax ak cër bi ma la jox nii, xam nga.
Waaw, yow da nga di sama rak rek, da nga di sama rak.
Waaw, loolu am na, loolu moom dara du ko
Xam nga maanaam boobu nit bu doonee sa mag, bu doonee sa mag ñu koy jël nii sa gaañ nga def lépp, yaay da nga war a kii, yaa ma gën a
Waaw, xam nga rek, non, direct bawal, direct bawal bawal yi moo boos.
Waaw.
Di nuyu mbëri bawol yi yëpp nag, waa bawol yëpp, ñoom Tafatine, ñoom Maam Gor Diouf, ñoom Wuli de, ñoom Bour Sine, ñoom Kewel, xam nga, ñoom Mbay Guy gi, boo yooyu duggoon foofu, xam nga.
Dëgg la, am na solo, am na solo.
Waaw, di leen ñaanal nag ñoom ñëpp am ay combat, di ñaanal waa lamb ji itam.
Mais boole ci ngunda, boole ci ngunda.
Kanam daal.
Boole ci ngunda.
Boole ci ngunda, ndax ndam lu gën a mag bu bawal am ci mbapat, ngunda ko jox, ngunda daan Paate Balde.
Ngunda sama magi bopp la, ngunda sama mag la, sama xarit la. Bu ni may ñëw fii duñu tàggoo man ak moom benn yoon, barki Serigne Touba, nit gënu ko.
Am na solo, am na solo.
Waaw, yal na suñu borom di defal jàmm, defal ko xéewal moo ñëpp.
Kontaan ci yow, kontaan ci yow. Laasana mbër, ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
Mais kontaan naa ci yow.
Mais boss.
Waaw.
Del jël sama booy yi bawal yi nag, del jël booy yi nag yow itam ay.
Waaw, gis nga maa ngi jël nànk-nànk rek, ñëpp di leen xat. Gis nga tey dama def déplacement ñëw kër Mbaye Diouf, bañ rek connexion bi càng. Maa ngi nii léegi laay ñëw ñibbi. Dama ne woon damay jël wulli sax deuxième kii heure, mais du ma mënatuma ko jël ndax heure bi guddi na fu mu toll nii. Maa ngi nii damay ñëw ñibbi léegi nii.
Waaw, del jël booy yi, xam nga booy yi yooyu, booy yëpp a ngi ci Medina bi foofu, xam nga.
Waaw, am na solo, am na solo.
Après nag ma jël ci suuf yow.
One love, yeah, take care, bro.
Yaa xamante ne. Waa léegi.
Waaw, bareetul de, bareetul de. Xam nga rek gars yi ku ci nekk dafa bëgg a def intervention toldo.
Ci bës. Waaw, temps bi bariwul, dama bëgg a seedalu ndaw rek ci Mbaye Diouf. Xamuma ñun yàgg nañ dem làmb Pikine quoi.
Ah waaw.
Mbër yi dàq bëri ci Sénégal, barki Seydina Mohamed. Li lay firndeel loolu mooy Mbaye Diouf bi muy arbitré combat Ama, combat bi muy wax naan cosaan la, Ama Baldé Abdou Karim ñoo ko bëre. Avant grand combat bi Aliou Seras moo ko bëre.
Waaw.
Mbaye Diouf mi ngi soloon blouson bu bula. Blouson bu bula boobu bi mu ko solee, man bi ma ñëwee blouson bi ma soloon ñoo nduróole teg teg sama bos mi ngi jóge woon Europe.
Waaw.
Taxaw ak caatu.
Waaw, xam naa li mu ne. Oh, kon connexion ba.
Sénégal.
Pape Sarr benn.
Mbaye Diouf, waaw, Mbaye Diouf da daan bëre ba pare. Mbaye Diouf da daan bëre ba pare di arbitré ay mbapat. Loolu lu complicité boobu li la koy lan moo ko mayoon? Lan moo mayoon Mbaye Diouf nekk champion di bëre ba pare, gars yi tëgg lamb wóolu woon ko ba pare, mbër yi wóolu ko muy arbitré seen combat te du am coow? Waaw, loolu laa ko bëggoon laaj rek man quoi.
Loolu non, loolu moom day seede, day wane ni que loolu ku mun bëri cër buñ la mbëri buñ la joxul cër duñ la nangul loolu.
Waaw, loolu xam nga nit ku nekk am na loo xam ne suñu borom rek moo koy def ci yow. Parce que comme ñu ngi tudd sama mën a bëree di gis gars yi may daan te musuma am coow ci làmb, musuma xeex ak nit, musuma xuloo ak nit, musuma ñàkk nit respect. Man du ma bëreeg mbër boo xas ko wala mu wax ko leneen, parce que Loolu yar lay doon ci nit ki lay nekk.
Loolu am na.
Moo tax tamit ku ma ciy arbitre rek bot boobu nga may xoolee ba tamit lu ma la arbitre tamit Lu am rek da ngay xam ne kii moom mënoo koo jàngal làmb, mais moo la mën a jàngal làmb, mais yow mënoo ko jàngal làmb.
Am na solo. Aca lu des temps bi bëriwul Toldo.
Dëgg la.
Xaa ma jël benn dernier invité, kooku mënuma ci moom lu mënuma ko bañ a jël ndax Lutte TV 2 lu tuddee boppam, il faut mu seede benn la seede. Kontaan naa ci yow Toldo, seede boobu nga seede ah.
Maa la gën a.
Kontaan naa Toldo. Toldo, merci beaucoup pour loolu nga wax. Super Étoile itam mu ngi seetaan. Moom yaakaar naa mu ngi États-Unis. Super Étoile, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Incha Allah yow dinañ gën a kii. Xoolal, man maa ngi dugalaat Toldo de. Gars yi, temps bi jeex na presque ah, dañ fii la ñuy tàggatoo ak yéen, une minute yu des nii. Ñu jox ko benn, xam naa kii tamit moom bawol bawol lay doon rek ah. Ma ne ko kii bawol bawol lay doon rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Lutte TV numéro 2, Ousseynou Gningue. Acca acca acca, une minute moo ci des.
Mbaye Diouf, maa leen ziar bu baax a baax. Mbaye Diouf yi kii xam naa ko bu baax a baax.
Bismillah, macha Allah.
Mos naa am benn kora.
Waaw.
Ñu war ba ay 2 heures géej. Yàlla xam na ko, mu gën a 5000 tegal nu ma sa gën ba yëpp, mu gën a 5000 tegal nu ne ku ma daan rek yaa am 5000 bi. Yàlla xam na ko, booy na ci daar lu ne def nan ko, mais mënunoo fexe fexe ba daan ko, barke Rasulaay.
Macha Allah, macha Allah. Histoire.
Yàlla xam na ko, champion la. Man mi parce que mbiri naa laa defee sama carrière yëpp, xam na Rëbës laa defee sama carrière yëpp. Xam naa Mbaye Diouf bu baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, barke champion.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Am na solo.
Maa ngi lay ziare Grand Mbaye, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Eh Ousseynou, kontaan nañ ci yow. Mbaye, looy tàggatoo? 20 secondes moo ñu dese.
Waaw, di ma tàggu, li may tàggatoo mooy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, nuyu sa maam góor mi nekk fële Angleterre.
Waaw.
Sama rak, sama xarit maam góor Diouf. Sama xarit, sama rak, sama lépp. Ak tamit ñi nga xamante ni ñoom laa nekk.
Di joxaat gars yi rendez-vous lu yàgg.
Ak tamit di nuyu.
Ah, bàyyi.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.